Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Wa salaami ala nabi xayrana. Nañu julli ci rasulillahi wa salaatan wa salaami ala nabi xayrana. Nañu julli ci rasulillahi wa salaatan wa salaami ala nabi xayrana. Sang ba ca Madina wa ala sahbi kirami ma alil xayra. Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Teew nga ak faddu gaayam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tagu Mustafa du fi jóg. Yow rasulillahi ca diine du man soox kasal Qur'an. Ya Rasulallah, Sayyidina Muhammad. Kii moo njëkk a def lépp. Moo tax Yàlla bind ku nekk lu ni. Lawlaahu ma xalaqal asyaa Yàlla Muhammadu Lamin jarna way.
Rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
كل يبصر بالرسالة والرسول.
Waaye ana soppe yonent bi, ana soppe Seydina Muhammad, loxo waay.
محمد في غاية التبيان. كل يبصر.
Waaye ku def ni Yàlla nga siyaare ji Seydina Muhammad, loxo ci kaw, bàkkaar ci suuf.
بالرسالة والرسول.
Ndeysaan.
محمد في غاية التبيان.
Waaw.
ما من نبي قد أتى إلا قد جاء للتصديق والإذعان. إن الطبيعة كلها هي نعمة قدسية صفت مع الألغان. بقدوم طه خير من ودع الثرى.
Yol Makka.
وتكحلت بجماله العينان.
Waaye ana soppe yonent bi.
هتفت بي الأسواق نحو محمد الله عليه وسلم، فأجبتها والخلق فيها يماني.
صلى Ndeysaan.
وهناك قد أدركت سر وجودنا وتزودت روحي بكل معاني.
Ndeysaan.
سيدنا محمد الله عليه وسلم.
صلى
فلولاك ما تاب الإله لآدم.
Waaw.
ولا نسى النور أن عمران
Jaar yaay nabi.
بك نار بردا للخليل قد أصبحت وصارت سلاما لا تبلغ الملاقيا. Ana ñi bëgg سيدنا محمد؟
Waaw waaw.
وأنت ذا النون في ظلماتي فذا بطن النون
بالله راجيا.
أجاب wuyu na.
Waaye ku sopp Seydina Muhammad, loxo waay.
أجاب d'accord na بك المولى سليمان إذ دعا.
Ndeysaan.
فنال به ملكنا للخير نافيا.
Yee njool Makka.
عليه وسلم.
لقد قسم الله زيادة في الأزل لأحمد ولإحسان في القول والعمل. Njol Makka fa lillahi ma asta walillahi ma basal simalul yatama wal masakin lam yazal. Ku sopp ya Rasulallah lahum indahum sirrun wa riifun wa xaysu Ahmadul min jarnawi.
أحيا الأنام ودينه بمحمد.
Waaye ana soppe Rasulillahi loxo waay.
الحمد لله الذي بجلاله
Waaw waaw.
أحيا الأنام ودينه بمحمد. لم يخلق الرحمن
Ndeysaan.
آدم والذي من نسله إلا لحب محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam.
رأس العلا في المجد رأس محمد أسد العالي وعين أسد محمد. Yonent bi عين رأت من خلفها مثل الذي قدامها عين النبي محمد.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
فتبارك الرحمن أحسن خالق تلقى العباد على حروف محمد. زلت بحار الكفر خائسة به وتفجرت أنهار دين محمد. فقال حسان وقولي قوله في مدح خير العالمين محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam.
إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد. ما إن مدحت مقالتي بمحمد لكن
Ndeysaan. مدحت مقالتي بمحمد.
ما إن مدحت مقالتي بمحمد لكن مدحت مقالتي بمحمد. سيدنا محمد هو العبد. Moom Yonent bi إن أرضيته ترضي ربه ومن زاره فالله يغفر ذنبه. Kon koy yëgal ni fa nahnu إذ لم نوت في حال قربه. Ana ñu bëgg Sayyidina Muhammad Kon kay نعد ليوم العرض والوصل حبه ويدركنا إحسانه حيثما كنا.
Sallallahu alayhi wa sallam.
محمد لم الجرنا.
Alala sama ñaari loxo.
Muhammad.
Te jàpp ci Yonent bi.
Ndeysaan.
Ku fi am geneen géer jëlal ba mag Yonent bi.
Talal naa sama ñaari loxo.
Muhammad.
Jàpp ci Yonent bi.
Ndeysaan.
Ku fi am geneen géer jëlal ba mag Yonent bi.
Mustafa talal naa sama ñaari loxo. Jàpp ci Yonent bi. Ku fi am geneen géer jëlal ba mag Yonent bi.
Talal naa sama ñaari loxo.
Muhammad.
Jàpp ci Yonent bi.
La ilaha illallah, ku fi am
geneen géer geneen géer moo di Yonent.
Mustafa talal naa sama ñaari loxo. Te jàpp ci Yonent bi. Ku fi am geneen géer jëlal ba mag Yonent bi.
Talal naa sama ñaari loxo.
Muhammad jàpp ci Yonent. La ilaha illallah, ku fi am
geneen géer geneen géer moo di Yonent.
Mustafa talal naa sama ñaari loxo. Jàpp ci Yonent bi. Ku am geneen géer jëlal ba mag Yonent bi.
Talal naa sama ñaari loxo. Jàpp ci Yonent bi.
Loxo ca kaw ku ci am
geneen géer geneen géer moo di Yonent.
Mustafa talal naa sama ñaari loxo. Jàpp ci Yonent bi. Ku fi am geneen géer jëlal ba mag Yonent bi.
Soppe yonent bi loxo ca kaw. Lay lay la la ko di am. Ako baabu talal naa sama ñaari loxo jàpp ci yonent bi, ku am geneen ngir ba yonent bi. Loxo ca kaw, yaa ñu ko jàngal, jàngal du jàngal jàngal. Mustafa, talal naa sama ñaari loxo jàpp ci yonent bi, ku am geneen ngir ba nag yonent bi. Loxo ca kaw, yaa ñu ko jàngal, yaa ko jàngal. Mustafa, talal naa sama ñaari loxo jàpp ci yonent bi, ku am geneen ngir ba nag yonent bi. Mustafa ni talal naa sama ñaari loxo jàpp ci yonent bi, ku am geneen ngir ba nag yonent bi. Lay lay la la ko di am. Ak baabu seex, talal naa sama ñaari loxo jàpp ci yonent bi, ku am geneen ngir ba nag yonent bi.
Alaaji Buura Saar.
Loxo yi, àddina aw ma fi geneen géero, ni àddina aw ma fi geneen géero, àddina aw ma fi geneen géero, àddina aw ma fi geneen géero
Budul Seydina Muhammad.
Amoy
Bayu Faatu bintu Rasul, borom rawdu.
Muhammad jàppe naa
Suñu baari jaasi Seydina Muhammad,
di way di roy saaba ya daa xare ànd ak Yonent bi.
La ilaha illallah.
Muhammad jàppe naa sama baat
Ci Tijaan wayal di way
Yonent bi, di roy saaba ya daa xare ànd ak Yonent bi.
La ilaha illallah.
Loxo bu yàq neexee
Jar na jaraw lakk jaajëf Yonent.
Loxo bu yàq neexee
Jar na jaraw lakk.
Waaw, bu yàq neexee
Jar na jaraw lakk.
Loxo bu yàq neexee
Jar na jaraw lakk jaajëf Yonent.
Loxo bu yàq neexee
Jaraw jaraw lakk jaajëf Yonent.
Meleen bu yàq neexee
Jar na jaraw lakk jaajëf Yonent.
Julli leen.
Ma julli ci Mamadu Lamin borom rawdu.
Muhammad.
Waaw.
Loxo yi, julli ci Yonent bi.
Ay moo am kom amul perte.
Waaw waaw, julli ci Mamadu Lamin.
Moo am kom amul perte.
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin moo am ko.
Amul perte.
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin moo am ko.
Amul perte.
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin moo am ko.
Amul perte.
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin moo am ko. Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin moo am ko. Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin
Comme la daa bari amul perte.
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin.
Comme ga daa bari amul perte ma.
Julli ci Mamadu Lamin moo am ko.
Amul perte.
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin
Comme gi daa bari amul perte.
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin.
Comme gi daa bari amul perte ma.
Julli ci Mamadu Lamin.
Comme gi daa bari amul perte
Loxo ca kaw, julli ci Mamadu Lamin.
Comme gi daa bari amul perte ma.
Boo jullee ñu fay la ko, est-ce que borom raw.
Waa ji julli ci Yonent bi moo am kom amul Moo jullee ñu fay la ko, est-ce que soo bi yow du
Amul pertement. Loxo ku nangu ni Rasulillah Yàlla gën
Sa loxo ñu magal Yonent.
Ku fi nangu ni Rasulillah ya la gën.
Sa loxo ñu magal Yonent.
Waa ji nangu ni Rasulillah ya la gën.
Sa loxo ñu magal Yonent.
Ku fi nangu ni Rasulillah ya la gën sa loxo. Ku fi nangu ni Rasulillah ya la gën sa loxo. Loxo ku nangu ni Rasulillah ya la gën. Loxo ca kaw ku nangu ni Rasulillah ya la gën. Nangu naa mooy ki fi gën sa loxo. Man nangu naa nabi ki fi gën sa loxo. Ku nangu ni Rasulillah ya la gën sa loxo. Ku nangu ni Rasulillah ya la gën. Loxo ku nangu ni Rasulillah ya la gën. Ku nangu ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Sama ñaari loxo ay julli ci Yonent bi, ku ci am gënal ngeen jënd bi mooy Yonent.
Loxo ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom raw.
Mustafa ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom raw.
Mustafa ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom raw.
Mustafa ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom.
Geeru geer ñu yonent ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi. Nabi xayru naas ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Noo koy ñangala ni wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Soxna noo koy la ni wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ
Maam Taala yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ ay bi la gën.
Maam Taala yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Bay Xalifa yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Isa Baaba yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Isa Baaba yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Yaa Faat Saw yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Yaayu Isa Caam ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ waaw.
Soxna Fat Fall la ni wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Soppe Seex la ni wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Soppe Seex la ni wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Yaa mbaaya yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Yaayu ma njaay yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Yaayu ma njaay yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Baay Xalifa yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Ma njaay yàlla na texe ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Ahbaabu Seex loxo ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Waa koñ bi la ni wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Waa koñ bi la ñuy wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën.
Waa koñ bi la ñuy wayal ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu bi.
Ku nangoo ku bañ sang bi la gën mooy borom rawdu.
Bilaay ma jaajëfal añu sopp Yonent ca di ko be loxo ca kaw ñu jaajëfal añu sopp Yonent ca di loxo ca kaw ñu jaajëfal Ñuy sopp Yonent te di loxo ca kaw ma jaajëfal. Ñuy sopp Yonent te di loxo ca kaw ñu jaajëfal. Ñuy sopp Yonent te di loxo ca kaw ñu jaajëfal. Ñuy sopp Yonent billaay joxe seen alal ngir Mustafa wóor na. Ndeysaan.
Ñi tagg Yonent ak waa Yàlla dogal waaye du ay pexe war na.
Waaw waaw. Loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa kër loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa kër loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa kër loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent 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 ak waa kër loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent waaw waaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent waaw waaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla, loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Loxo Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal.
Ak waa
Waaw waaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent Mustafa Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent loxo ca kaw Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent ak waa nee leen Yàlla dogal. Ñuy tagg Yonent bur Yàlla dogal lii du suñuy pexe wóor na.
Ay wax leen.
Rabbul ibaade man maa ngi sant tey gërëm.
Te Siise.
Rabbul ibaade.
Yaayu Mustafa lay way Rabbul ibaadi. Maam Binta Siise.
Rabbul ibaade yaa ngi sant tey gërëm.
Loxo yi.
Rabbul ibaadi ñoo ngi sant.
Soxna nooy loxo yi Rabbul ibaadi. Soxna nooy mbuub Rabbul ibaadi. Yaay ñanga sama yaay Rabbul ibaadi. Yaay nogay sama yaay Rabbul ibaadi. Mami Bashir Mbuub Rabbul ibaadi. Mami Bashir Mbuub Rabbul ibaadi. Mami Bay Ibrahima
Di gërëm, di gërëm, di gërëm, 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 gërëm. Kan la? Soxna Ñang Fall waa Kër Mamour. Mur Rabbul ibaadi. Ñang Fall ngooge Rabbul ibaadi.
Soxna Ñang Faal.
Rabbul ibaadi ñun ñoo ngi sant.
Soxna Ñang Faal Rabbul ibaadi. Soxna Ñang Faal Rabbul ibaadi. Alaaji Góora Saar Rabbul ibaadi. Baayu Seex Tijaan lay way Rabbul ibaadi.
Loxo ca kaw waa
Yonent bi xam
Dib gewalam ma ku yoon leen bi ñoo jara way. Seex ma dib gewalam aja loxo yi ca kaw Seex Hajar ma dib gewalam ma ku yoon leen bi ñoo jara way. Seex
Ma dib gewalam
soxna ñang fal Seex Hajar ma dib gewalam ma ku yoon leen bi ñoo jara way. Seex loxo yi ca kaw Seex Hajar ma dib gewalam ma ku yoon leen bi ñoo jara way. Waaw ma dib gewalam ana soppey Seex Seex Hajar ma dib gewalam ma ku yoon leen bi ñoo jara way. Seex
moo ko yónnee bi.
Seex Hajar ma dib gewalam ma ku yoon leen bi. Seexana lu tee du ko am seexo ab juddoom dafa rëy. Seex
Moo jara way.
Seexana lu tee du ko am seexu
Juddoom dafa rëy.
Seexana lu tee du ko am seexu
Juddoom dafa rëy.
Min adal ba muftabi wal ko fi gis ñi Seex min adal ba muftabi wal ko min adal ba muftabi wal ko moo la sut seex du tee nga di ñool ab fulaat du tee nga di ñay seex ma dégg moo la soo du tee nga di ñool ab
Fulaat du tee nga di ñay.
Jaayante ko seex ku mel ni ki seex dellu waru ko liya doyu ay.
Seex Hajar ma dib gawalam mogu yonnen bi.
Seex Aca loxo yi ca kaw jaayante ku mel ni ki seex dellu waru ko lii doyu ay.
Seexa ku mel ni ki seex dellu war ko.
Fii Aca loxo yi ca kaw jaayante ku mel ni ki seex dellu waru ko lii doyu ay.
Seex Jaayante ku mel ni ki seex dellu war ko.
Sëriñ Jaga yow jaayante ku mel ni ki seex dellu waru ko
lii doyu ay. Jaayante Ku mel ni ki seex dellu war ko lii doyu ay.
Waaw. Jaayante ku mel ni ki seex
dellu war ko lii doyu ay.
Ku ñu fi ñu seex ke moom bëgg yaa di waajure joñu jay.
Seex Hajar ma di gawalam mogu yonnen bi ñoo jara way.
Seex Ku ñu fi ji ke moom bëgg gëm yaa
di waajureer junu jay.
Loo suuga yépp la teg ndëggum yaa
ku bañ dunu xuy seex yépp la seex teg ndëggum yaa.
Aca loxo yi ca kaw loo suuga yépp la seex teg ndëggum yaa ku bañ dunu xuy.
Loo suuga yépp la seex teg ndëggum yaa ku bañ dunu xuy.
Loo suuga yépp la seex teg
ndëggum yaa ku bañ dunu xuy.
Waajooge no yoon wi la dañu ko génne
du la mu tey seen génn yoon wi la tey lam ko génne.
Loxo yi ca kaw waaju génn nu yoon wi la tey dañu ko génne du lu mu tey.
Waaju génn tariixa bi tey lam ko génne.
Ana waa kër Seex waaju génn nu yoon wi la tey dañu ko génne du lu mu tey.
Waaju génn tariixa bi tey lam ko génne du lu mu tey.
Waaju génn yoon wi la tey dañu
ko génne du lu mu tey.
Kër gi kat borom dafa fiir jeeg bu jekkiwul du fi sëy.
Kër gi kat Kër gi kat borom dafa fiir jeeg bu jekkiwul.
Fii Ana waa kër Seex kër gi kat borom dafa fiir jeeg bu jekkiwul
Fii fii du fi sëy. Kër gi kat borom dafa fiir jeeg bu jekkiwul du fi sëy.
Fii Sëy si naa te dootuma fay njël.
Jalli ndax naa ñun duñu fay.
Naasiril xaqi bil xaqi doy nañu dépasse sunu fay.
Naasiril xaqi bil xaqi doy nanu départ.
Loxo yi ca kaw naasiril xaqi bil xaqi doy nañu dépasse sunu fay.
Naasiril xaqi bil xaqi doy nanu départ.
Ana waa kër Seex Talaatil xaqi bil xaqi doy nañu dépasse sunu fay.
Talaatil xaqi bil xaqi doy nanu départ duñu fay.
Sëy si naa te Dootuma fay njël
li neex naa ñun duñu fay.
Am jëkkër.
Jëkkër.
Tey woto far ñun waa kër Seex lii Jëkkër tey woto far.
duñu dal. Am jëkkër. Ñun waa kër Seex.
Aca loxo yi ca kaw am jëkkër. Waji tey woto far ñun waa kër Seex lii Jëkkër tey woto far.
duñu dal. Am jëkkër. Ñun waa kër Seex.
Loxo yi ca kaw am jëkkër. Waji tey woto far ñun waa kër Seex
lii duñu dal. Am jëkkër.
Waaw waaw.
Tey wutu far ñun waa kër Seex lii duñu.
Sag la ñu jël bisu diine jox ko. Macha Allah, kon loolu waa Baabu Cheikh def ñi ay invité d'honneur, suñu ñëwee dina gën a leer léegi incha Allah suñu jàngee xatmu ba pare. Waaye ñoo ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla daal yal na Yàlla barkeel leen. Waa koñ bi nag ñoo ngi leen di jaajëfal, te suñu sañoon yéen ak docteur Alpha Cissé ba conférence bi tas. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ci barke Yonent bi. Waaye di nuyu suñu mag El Hadj Abdoulaye Mboup, bi mu dugg see dañ ko woo ci taabul te li ñu bëggoon mooy mu ñëw taxaw, ñun ñu dem, ñun ñu topp ci ginnaawam, ndax loolu moo war a am incha Allah. Su docteur Alpha Cissé di jël, bëgg naa nga tijjil ko incha Allah El Hadj Abdoulaye Mboup. Di nuyu mu xaddam Serigne Assane Ñing di suñu mag. Ñoom ñii damay wax ni ñun tey suñu demee ba xeemeen tagg Yonent bi, dëgg la Thiénaba moom tudd Yàlla tagg Yonent bi loolu la ñëpp nàmp, ndax loolu dong moo fi am. Waaye suñu demee ba xeemem ko ba jéem ca teg, jël suñu tànk teg foofu, grâce ñoom ñii macha Allah, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay te mboolem lu teraanga di tàggatu Yonent bi di am ci teraanga, yal na leen ko Yàlla defal ci barke Yonent bi. Di ziyaara Serigne Ndiaga Makhtar, moom ci invité d'honneur yi la bokk macha Allah. Waaye di suñu xarit ñun ñëpp, di ko baax, di ko am ay taxawaay ci diine jeeg tarixa bi, yal na Yàlla defal ko tawféex. Waaye soxna Nogoy Fall, soxna Ñang Gueye macha Allah, ci invité d'honneur yi la bokk. Soxna Fat Fall sopp Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ci invité d'honneur yi la bokk. Waaye ñu ngi ci rendre hommage Serigne As Fall ci invité d'honneur yi la bokk. Su ma paree dinaa ci jaar ndax damay bañ a tëb kenn. Waaye dañuy rendre hommage ci bis bi ñoo xam ni dañoo jara rendre hommage, muy Baye Gora Mbeng Bilal. Baye Gora Mbeng, ñun ñi ñëpp kenn koo ci xool lu mu nekk ndaw nekk ndaw, ab xolam macha Allah cofeelam ak ci daw di jëm ci Baye Gora Mbeng. Loolu nag Yàlla ko ko defal, yàlla na Yàlla yokk njëggalam ak yërmande. Waa délégation bi dugg si léegi macha Allah, di njabootam Serigne Talla ak Baye Tidiane Ñang ànd ak Baye Sall ak Serigne Ibra Talla, mbokk yëpp macha Allah ñoo ngi nii teew. Waaye di ci rendre hommage Baye Khalifa Sey, moom it di woon ku baax, ak Baye Mass Sey, moom it di ñëw nekkoon nit ku baax, Alaaj Diop sopp na bi, ak Maam Talla Diop di doomu soxna Safi Ndooy, ak Yaa Fat Saw ak soxna Isa Baba Mbub. Te kenn ku mu doon ci ñii ñuy rendre hommage ak Serigne Mohamed Sarr, ñii ñuy rendre hommage nag kenn ku mu doon rek macha Allah yéene nañu la Yàlla yokk sa njëggal ak sa yërmande. Man ni am nañu juróom-ñaari kaamil nara jàng léegi xatmu bi incha Allah, pour ñu bañ a guddal lool fa tabaarakallaahu dañuy wàcce fii ñun suñu kàddu. Imam Souleymane Ñing daa di wala ku ñu jox ndigal ci jotaay bi mu jàng. Waaw, sëñ Assane nee na tabarakallah, sëñ Souley bonekaara bi sëñ Assane nee na soo paree jox ko macha Allah. Tey moom daa mel ni neexul rek, nee naa ko yàlla na Yàlla dolli baneen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, baneen bi may wax
ñaan te ko ñaan wóorul ba xam
su yemee ci baneen rek moom moo ne ma delloo ci baneen macha Allah, yal na Yàlla defal ko tawfiq. Kon sëñ Souley da ngay ñëw daal di waa micro mu ne léegi ñoo ngi jaajëfal aussi soxna yi jame Ahbaabu Cheikh, ni mu amee ay sang yu jàmbaare, noonu la amee ay jigéen yu jàmbaare. Soxna na koy ñing macha Allah nekk ci jigéen ju man góor, soxna Ndeye Ndiaye Alsane Fall macha Allah di jàmbaar lool. Waaye soxna Aku Diop ak ñu ko bokkal, su ma jëlaatee micro bi incha Allah dina gën a yaatu, ndax ñoom it amuñu seen fay, ndax àndu góoru kese mën naa bañ a dox, waaye soxna yi suñ ci àndee macha Allah doole mën na caa gën a am. Waaye rendre hommage bi dañ cee boole suñu yaay soxna Mbaye Mbaye di woy Mbay macha Allah, di woy juru Serigne Mandiaye mi, di woy juru soxna Serigne Souleymane Ñing fa tabarakallahu. Délégation bu rëy ñëw ànd ak Mouhamed ak Serigne Bada macha Allah, jaajëfal nañ leen. Ñi nga xam ne ñoo doon tagg Yonent bi maa ngi leen di jaajëfal. Mouhamed Yacine Ndiaye man ak moom benn jëmm lañu, Defe naa day toog ni su ma doon dem Medinatul Munawwara, ñu ni kenn ngay àndal, Cheikh Ahmad Tidiane Ndao lay àndal. Ñàkkul ku mu àndal, waaye Yàlla dañoo boole man ak moom. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq, ñu ànd, macha Allah, dem fu ne ci barke Yonent bi. Yàlla mën na loolu. Mouhamed Madiou Moudou Sall, macha Allah, ak Serigne Talla Fall, Sëñ Pambu suñu kilifa day wax ni benn wëñ mënul mbalaan, mënul mbalaan. Macha Allah, nee na benn wëñ mënul mbalaan, da ngay boole ay wëñ yu bëri, macha Allah, soo ko defee am mbalaan. Kon ñoom ñii ñoo doon tagg Yonent bi boobu ba léegi, yal na Yàlla defal leen tawfiq. Serigne Talla Fall moom it, yal na Yàlla may ko soxna ci barke Yonent bi. Bisimilah, Serigne Souley.
May fitu mu dolli, moom it mu dolli, ndax li muy wax nit ñi yëpp, moom mii daa ragal a dolli. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon Cheikh, yow it yal na la Yàlla may fit wi nga xamante ni jëmmal nañ leen ci bis bi ngir yërmande Yàlla sama borom dolli ko ci ñoom. Ñooñu nag, li ñu gën a neex ci mbir mi mooy li ñu sollicité seeni tur yi waajur. Ñoom xam nañ loolu ba tax ñu ñëw ànd ko ñun. Comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndao waxee léegi, ku ci ne ci ñooñu nga xam ni tudd nañ la rek ngir ñaanal la, sa njaboot ñëw nañu fii toog. Dund nag lu mu yàgg-yàgg, faatu day ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoon intifaa'ul amwaati bi du'aa'il ahyaa'i. Nit ñi faatu, ñiy dund benn njëriñ rek lañ leen deseel, muy di leen ñaanal. Kon ñaan googu li tubaab bi di wax, maanaam ñun ñëpp ñu bokk dallu. Kon comme par exemple bu ñuy jàng hymne national Sénégal, ñëpp di bokkandoo noppi ngir ñaanal wala ngir jox hommage bi diw, ñoo ngi koy sàkkoo ci mbooloo mi. Ku nekk ci ñun mel ni yow lañ doon ñaanal, ñu lay tëjal sa ñaan. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao wax na ko, jàng nañ juróom-ñaari kaamil. Juróom-ñaari kaamil yooyu nag, na ku nekk ci ñun mel ni yow la ñuy jàngal xatmu bii di la ko ñaanal. Su ko defee ñëpp déglu te wax amin, mu bañ a yàgg, ñu mën a commencé waxtaan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان.
آمين.
فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل ألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان.
آمين.
وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان.
آمين.
ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان.
آمين.
ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان.
آمين.
وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الديدان.
آمين.
ويبت وجوهنا اليوم البعث واعت رقابنا من النيران.
آمين.
ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات.
آمين.
وثبت أقدامنا على الصراط.
آمين.
وأسكنا في وسط الجنان.
آمين.
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. وأكرمنا بلقائك يا ديان. وأكرمنا بلقائك يا ديان. أستجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا والآيات الحكيم، وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بقلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يأخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليد برحمتك، ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل العثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل التقائها. يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، نسألك أن لا تساوي خلقتنا بلاء الدنيا ولا بعذاب النار. اللهم اغفر لعبدك Mame Talla Diop ولعبدك محمد Sarr وإلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. تباركت إلهي من الدهر إلى الدهر، وتعاليت إلهي من الدهر إلى الدهر، وتقدست إلهي من الدهر إلى الدهر، وأنت رب كل شيء، لا إله إلا أنت يا أكرم الأكرمين. والفتاح بخيرات اغفر لي وعبادك الذين آمنوا بما أنزلت على رسلك بالسر وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñu def Fatiha, salaatu Fatiha, ñu ñaanal, ñu wax ñin tudd seen tur ak ñin tudd seen tur ñëpp, yal na leen Yàlla sama Borom defal yërmande. Fatiha, salaatul Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Ñan la ñuy jox ñu wettali suñu ci bis bi. Waaye bi mu déggee loolu, Omar woo ko ne ko dañoo bëgg nga bàyyi ba beneen yoon. Mu ni déedéet, waxu leen ma ko, waaye seetaan naa ko ci réseau bi. Ba ma ko seetaanee rek laa ko waaj. Waa Kër Mamour gépp a ngi waaj. Moo nekk nii toog, jóge ba Kër Mamour. Loolu nag ay yitte la, ay taxawaay la. Waaw, Ñang Fall gi, El Hadj Pape Abdoulaye Mboup nee na di xaritam. Kon fa tabaarakallaahu, moom it nee na mu ngi jaajëfal kuréel gi ci tur wi. Waaye nag ñii la tudde bis bi, sa njaboot lañu. Fa tabaarakallaahu, kon dañ laa jaajëfal rek. Yal na Yàlla fay law yiw. Ñi nga àndal ñëpp, mu wax ni ñi mu àndal, macha Allah, daa am ñoo xam ne dañuy war a dellu fu sori. Waaye daal yëgal ni suñu xol sedd na. Macha Allah, El Hadj Pape Abdoulaye Mboup la ñuy jox rek mu ibbil docteur Alpha Cissé, macha Allah, ci 2 minute. Su ko defee, incha Allah, soxna Ñang, nga jël. El Hadj Pape, bismillah. Soxna Ñang yónnee na fi ay teraanga moom it, fa tabarakallahu, yu mag jox ko sëñ Omar. Agsi na, fa tabarakallahu, yal na Yàlla fay la yiw. Su El Hadj, su docteur daanele kàddu yooyu yëpp, kenn ku fi ñëw rek di nga sa kàddu dina jub, incha Allah. Waaye nag say ngërëm it dina jub, ndax kenn ku mu doon bi ñu la joxee bis bi, yëg nga ko, woo say soppeek say xarit ak say àndandoo ñëpp, macha Allah, ñëw bokk ak ñun bis bi, incha Allah. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla fay leen yu barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li may jëkk a wax mooy yéen ci tànt bi lay jëkk a wax. Xam naa ni ku fi toog ba Sëriñ Alpha pare moom di nga fi roote njëriñ. Te it jàpp naa bu ñu jógee dellu ci kër ya, toogoon fii moo koy gën, ndax njëriñ li fi nar a roote. Loolu laay jëkk a def comme message. Gis nga, lu baax, lu baax rek lay tudd. Te it jamono bi tas na, dee gi gaaw na. Fu waay mën a toog ba màng fa yiw ngir Yàlla, toogal. Alpha, damaa seetaan benn vidéo. Vidéo bu dama ko jàngat. Vidéo bi dañoo bind, en français lañ ko bind. Dañoo génne juma, génne dancing. Daan ni les dancing sont payants et vides et pleins. Les mosquées sont gratuites et vides. Pourtant nit ñi ñi ngi fay l'enfer et que le paradis est gratuit. Xoolal loolu, maanaam jàkk jumaa yi kenn du fay, waaye bareetul ay nit. Dancing yi day fees del ca da ngay fay sa xaalis. Mu ni pourtant nit ñi ñi ngi fay jëm ci lu bon, te pourtant àjjana jaa ngi kenn du fay. Loolu mooy lii rek. Kon ahbaabu Cheikh, tey bis bi nga xam ne 31 décembre la, wax dëgg Yàlla, ku neex xam na liñ ci baaxoo, waaye Thiénaba nag lii la am. Kon yéen ñi nga xam ni yéen ñu andi lii tey, dama waxoon ni koñ bi laa magi koñ bépp, góor ak jigéen dañoo waroon a génn toog fii, wax dëgg Yàlla, parce que ñun lañ ko defal. Waaye yéen def ngeen li leen war a def. Waaye nag am na loo xam ni wax dëgg Yàlla du maye, da day jaay, te njëg gaa ngi nii. Kon toog leen jàkkaarloog imam Alfahim, mu sotti leen jariñ, ñu dem jariñu. Su ko defee, saa bu Yàlla ñëwee pare nañ, ndax Yàlla kat day ñëw te xamuñu kañ la. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Bi ci des mooy su ma sama rakk yi ne ubbilal Alfahim, du ma ko sañ a bañ, waaye man maa doon woy, maa doon woy di. Bi ma ñëwee lañ ma def appel ni ma ñëwal ñu dem ci ginnaaw. Sama papa da daan def fu ñu fekk ñuy woy, bu ñëwee danaan damaa kontaan ndax damaa toog di xool sama bopp may woy. Loolu mooy ndono ak lu mën a xew. Samay rakk lan te sama ginnaaw gi ci leen gimee. Kon toog gi may toog ñuy woy, xam naa ni bu ma ñëwee rek ñu dellu ginnaaw, te bëgguma ñu dellu ginnaaw, moo tax ma toog. Kon moom it fa tabarakallah, ñoom it ngeen ñaanalal ma leen. Su ma neexee toog sama kër ba heure ba neex. Am na jamono yoo xam ne ñemewuma ko, damay dagg sa ci ay yitte laa ne woon, waaye xam naa ne dara dafa sooxe ndax ñoom. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar. Léegi rek la ma Souleymane di wax naan démb dañoo am sag fële ca Kaolack.
Ndax nag Kawlax mooy xadara Baay, waaye mi may wax ne Mouhamed Yacine bi mu duggee ci Cheikhou Tidiane, waxuma la ñun waa Thiénaba, waaye waa Niassène yëpp a kontaan. Mais loolu man aw ma ci mbégte, aw ma ci bénéfice man. Loolu man maa ci gagné. Kon loolu mooy ndono. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu sama xarit Assane Ñing, macha Allah, Talla Mbeng ak Bada ñi nu ko bokkal. Nuyu waa kër Baye Góora. Baye Góora moom am na benn jour ca Kaaba ga mu ni ma jàpp, ma ne ko jàpp, mu am lu ma wax te du ma ko wax fii. Sëñ Maxtar fekk nañ ci benn ngénte ngembe bu ñu jógee Makka, mu nuy xool ba caag mu ñëw daan yéen day xam naa ni moo la jur, mooy sa baay, waaye am na geneen cofeel goo xam ne juddoowul fii. Kon bu luñ ko tudd rek ca biir laa bokk. Kon ñi ngi koy ñaanal ak ñi nga xam ne ñi ngi leen fi rendre hommage yëpp. Lii ma yor nii sama yaay moom ma ko jox, isam boobu dañ koy rendre hommage, waaye dama ni rendre hommage kenn joxu ci dara, waaye nag kaamil leen jàng yéene ko ca. Ah, ña doon jàng kaamil am nañ droit barkeelu xanaa. Kon loolu rek la, du leneen. Kon moom it sunu mag jooju ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana mook ñi nu fi lim ñëpp, ndax ñëpp suñuy mbokk lan. Def ngeen lu rafet, Yàlla na Yàlla fay leen yiw, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee 2 minutes yëkkati sama baat rek, ndax man nee naa maa doon way. Waaw.
Seen tante dafa gaañu ca la ne ñëwul.
Ya Rahman Abil Abbas Ahmad Tidiane, ku sopp Cheikhuna Tidiane yi defal ni sa ñaari loxo. Barzaqul baraziq taajul arifin mumid kulli awliya Rahman Abil Abbas Ahmad Tidiane. Ana taalibe Cheikh yi? Kon kay nañ àndandoo te jàpp Cheikhuna Tidiane. Bilaay day mbër mu ñëpp xam ci biir Sodaana. Ma ne gaay nañ àndandoo bilaay te jàpp Cheikhuna Tidiane. Wallaay day mbër mu ñëpp xam ci biir Sodaana. Ki may waxal moo di satub Adnaana. Bilaay waat na day borom ixsaana. Yaa Rasulallah, ay waay Rasulallah, feeñu Cheikhuna Tidiane te naan ko balloo mën a yor lii doy na. Salaatul fatiha ñu doy kéemaana. Bur Yàlla moo ko wax ci biir Qur'aana. Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabil Mustafa ladina. Kon kay yaa ahlal bayt Cheikhana Tidiana, nañu àndandoo ngoy bu dëgër ixwaana. Ay waay Cheikhuna Tidiane, foo dem di dégg taalibeem Cheikhuna Tidiane. Ay waay ñu àndandoo, ñu àndandoo, ñu àndandoo bakk kii di Rabbana. Salaatul fatiha jawharatul kamal, bilaay yi ñaar defar na duniya. Mani lii doy na Fuuti yoog Ibnu Usmaana. Nañu àndandoo ngoy bu dëgër ixwaana. Lii doy na waa Ñaseen, doy na waa Canaba. Nañu àndandoo ngoy bu dëgër ixwaana. Cheikhuna Tijaani, anta qawsul wa qiyaasul wara, anta xatmul awliyaa'il xulafa. Cheikhuna Tijaani, ku sopp borom Faas neel nii ñu màggal ko. Anta bahrun bil mazaaya zaaqiru, anta nuurun baaqirun duna xafa. Xanaa yëgu leen ni secret bi Yàlla ci kaw suuf mooy Cheikh Seydi Ahmad Tijaani. Anta sirrullaahi fil kawni bada, anta saaqil qawmi min bahril wafa. Xad abaaka al Mustafa kullal muna, wa tabaaka Allahu fadlan wa sawa.
Cheikhuna Tijaani Abul Abbaas Ahmad Tijaani moo jaboote xutbu samaan yi, moo leen may jaleer ya ñu naan fal ko suuf si ak asamaan, jël mayam tasaare ko. Seexuna Tijaani moo leen sotti xam-xam te man leen ci diine, gën leen a set yére, gën leen a xay.
Su ngeen koy limaaleeg ñeneen ci wilaaya, gëli muktukal ngay limaale ki bëy. Seexuna Tijaani, su ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaama, tawub waa me ngay limaale ki lay. Yonent bi moo ko jox ab tariixa ki sartam, ku war sarti yonen bi kay def nga hay. Ku war Seyxina ngën ngi mbindeef nga wor, ku war ngën ngi mbindeef su layyee du yey, su xiinee du tawlu, su tawloo du ñorle, su ñorle du womle ci yaakaari mbay. Sunub yool ku koy sëbu bul bay, bul siyaare keneen ku dul ñun, teyit nan la doy. Fabal wirdi wi te sikkar bu baax dal di am ngën gi may. Taalibe Seex liggéeyal ci mecce mu fanqal la gàcce. Lu leen Yàlla sedd na leen loolu doy. Bi sëriif ku yor kurusam, Yàlla day raxas tilimam, boole koog taraanga foo mën a jëm. Taalibe Cheikh du morom.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.